Lay war a mën a tëddee?
Waaw, suñu xëyee dañuy jàng, dañuy yeewu le matin 8 heures, jàng ba 9 heures demi ñu ndekki. Parce que mburu bi des fois day xaw a naaj yi ñëw, bu ñëwee ay 9 heures demi, 10 heures ñu ndekki. Su ndekkee dañuy continuer jàng ba midi. Ñu midi ñu wàcc. Dañuy pause entre 1 heure ba 2 heures. 2 heures suñ jullee ba noppi ci la ñuy xewlu. Programme boobu sax amaana ñàkk gi am benn espace bi moo tax am nañu ko tëralee comme ni Maam Diarra Porokhane defee, ndax dafa am espace boo xam ne xale yi dañ ko war a récupérer. Maanaam midi bu ñu wàccee dañu war di nelaw pendant une heure de temps, ndax seen bopp yi dañu bëgg toujours muy am benn Muy tranquille.
Muy tranquille, waaw.
Mais moyen bi moo ko defagul. Mais ñaari waxtu bu ñu ko noppaloo ba julli subaar, añ.
Dëgg la.
Bu ñu añee dañuy ko ne jëlaat 3 heures ba 16 heures demi, 17 heures ñu wàcc. Comme heure yi bu ñu wàccee 17 heures dañuy noppalu ba timis bi jot. Xam nga comme dañu jël par bind, ndax nga jël bind, jàng bind mu tari. Su ngoonee nga jàng, nga nafar. Bu timisee da nga war a jëlaat beneen bind ngir su fajaree soo yeewoo nga mën ko jàng pour mokkal ko.
Dëgg la.
Donc ñeenti xaaj lañ ko def. Mooy entre midi, 8 heures midi, 15 heures, 17 heures, vingt kii 19 heures et demi wala 20 heures, 21 heures 30 wala 22 heures. Mooy heure njàng mi. Après dañuy yor 5 heures, 5 heures demi, 5 heures demi ci fajar pour mën a jàng le matin.
Dëgg la.
Kon bu ñu jàng, bu ñu yeewoo 5 heures, 6 heures, 7 heures ñu arrêté.
Dëgg la.
Noppalu 8 heures demi ñu génn mën a jàng le matin. Léegi jeudi bi, mercredi lañ du jàng ak jeudi bi.
Dëgg la.
Vendredi après midi ñu continuer waat seenum jàng.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu mooy programme bi.
Sukkuran, loolu am solo la, jar na xam ko, ndax da ngay dem léeg-léeg ci am dëkk ci ñàkk moyen nga gis góor ak jigéen ndeysaan jaxasoo di jàng, wala nga fekk ñuy taal am matt di jàng, wala nga fekk ñuy taal sondeel di jàng, wala nga fekk ñu yor àlluwa wala téere wala téere yi, maanaam ci yan matériel, yan ban pédagogie ngeen di jàngale xale yi?
Waaw, bu dee ci ñoom seen jumtuwaay yi jàngee moom, ay téere la leen jëndal, ñeneen ñi ardoise, ñeneen ñi jëndal leen ay cahier di leen ci bindal. Moo tax may sant jàngalekat yi, ndax mënoo am fanweeri xale ñu war a bind, kenn ku nekk nga bindal ko ci këyitam jox ko, wala nga bindal ko ci ardoise am jox ko, boole ko ak seen i coow ak seen i yàq na ardoise beeg la ma ko bindoon effacé lu yëpp dafay aju ci boppu jàngalekat. Kon loolu it ñun ba léegi ñu ngi koy xam ne rek jàngalekat yi foog ñu leen di soññi, waaye di leen ñaanal ndax ñu gën ko man.
Dëgg la.
La ci tege mooy fii am na courant. Daf nañ demande courant, mais heureusement courant bi dafa yéexoon ñëw, ndax phase bi ñu waroon amee moo xawoon am ay jafe-jafe. Léegi kër gi dañ ànd ak moom ci liggéey ci courant bi, moom fa laa jëlee courant bi. Depuis daara ji ubbi ba léegi ñu ngi am courant.
Dëgg la.
Am na, gis nga lampe yu mag yi nga gis. Guddi gi boo ko taalee fii yëpp day leer. Fii dafa am robinet, am ñaari toilette ba ñetti toilette yoo xam ne ni sangu meeg lépp dañ ko am. Ndax suñu facture ndox yenn saa mu ñëw sa nekk ay 80 nangam mille, yenn saa ay 60 nangam mille. Kon fi ne lépp lu jëmtuwaay ci wàllu ndox ak wàllu courant, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa, lépp mën na sëkk.
Dëgg la. Waaw. Sukkuran, jërëjëf. Ma ñëw ci beneen laaj, loolu tam lu jar am solo la, jar a xam, mooy ndax maanaam dañuy jàng di ñibbi wala dañ fee rester pour toujours? Ndax njàng moo gis léeg-léeg xale ñaare bu libre génn, donte fàtte la woo wala xel mu jaxasoo mën na ko am ci biti, ndax diir su gàtt ñu tere looloo xam nga mokkal ko, loolu xaw lu xaw a jafe la. Waaye ndax daal yenn feet yi dañ koy am di dem ñibbi seeni kër, wala dañuy am yenn samedi ak dimanche ci diggante ñoom ak parents yi, yan moment daal la ñuy am féex di dem, wala dañ fi nekk pour toujours?
Waaw, loolu moom dañ koy bañ ci daara ji, waaye loo gis dafay am cas exceptionnel boo xam ne doo ko mën a bañ.
Dëgg la.
Mais da nga ciy jël bind boo xam ne bi déwén lay doon.
Dëgg la.
Bi ci jiitu mooy njàng mi di wàcc amoon na fi, mais dañ ko arrêté parce que xale bi moment bi muy wàcc di dem këram di seetaan télé, su ñëwee am na beneen changement bi muy def ci ñi fi ba.
Dëgg la.
Su wàccee mercredi, jeudi, vendredi mu nekk ko seen kër, su ñëwee dina indi beneen jikko boo xam ne dina xaw a différence ak li jàngalekat bi def ci moom, parce que jàngalekat bi day sonn ngir mu am benn éducation bu baax.
Dëgg la.
Te al adab afdalu minal ilmi, am yar ak teggin moo gën am xam-xam. Donc teggin bi ak xam-xam bi, souvent que mooy dem ci kër baayam wala kër yaayam, dafay manqué.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Loolu suñ ma waxoon ne kon léegi loolu moom buñ ko defati.
Dëgg la.
Kaaw tabaski jot wala korité, am nañ ci benn cas ba ñaari cas. Mais la ma leen tontu bi ñu ma woowee téléphone, fekk na ma génn, ñu jot waa daal di ma leen ah gannaaw sa doom ren la fi sogaa di ñëw, te yow dëkk ko fi, da ngay julli ci seen dëkk nga bëgg ko yóbbaale, dinaa la ko may ren. Mais su déwénee soo bëggee sa doom ñëw fi, ci moment ba nga koy indi na nga jàpp ne du koy tabaski ji wala koy korité ji pour nga xam ko ren.
Dëgg la.
Mais gannaaw ren xamoo koon ba nga waaj ko, dinaa la ko may. Mais daara ji amul julli ji, amul korité ji, ndax lépp fii lañ koy defee.
Dëgg la.
Amuñu benn fête boo xam ne daañu bàyyi xale yi ñu dem seen kër ndey. Ndax bu ñu fa demee semaine ba ñu fay def, boo ñëwee da nga ñàkkaat ci moom une semaine wala 2 mois, un mois yoo xam ne nii da ngay perte si yow.
Lu am solo.
Moo tax daara ji moom boo xasee dugg 9 weer yi amul dem fenn.
Dëgg la.
Ci
Te mun naa am xale bi bu demee mu xaw a découragé. Namu geegi ñeemante gi. Mun naa doon ci yaay, mun naa doon ci moom, mën naa siisu itam.
Waaw koy.
Waaye jërëjëf.
Loolu nag moo tax bi sëñ bi defee njàng muy sëñ Modou Mbacke, daf ne na ngeen tegee ci ko, ndax ñun tracé bi ñu yor muy kap bi moom la.
Dëgg la.
Moom mooy wax ne nañ def nangam, nañu wax nangam. Suñ demee ba gis lu ñu jaaxal, ñu wéet ak moom ne ko Mbacke di nangam nangam, ndax ñun daf ñu sant na ngeen coordonné, def coordination daara bi, mooy ñi fi jàngale ak ñi fi indi seen koom. Kon suñu gisee lu ñu jaaxal it, muy man, muy Yaada Ba, muy Abdoulaye Thioune, dañuy dem toogum ne ko ab Mbàkke di nangam ak nangam, mu ñu def leen nangam ak nangam.
Dëgg la.
Moot leen nangam nangam. Suñu nit wootee sax nangam nangam, ñu ne ko ah diw di nee na nangam nangam, mu ne def leen nangam ak nangam. Parce que ñun dañuy jiital rek ne leen lu ngeen gis lu yàq ñu leen wax ma, lu ngeen gis luy baax ngeen ñëw wax ma.
Dëgg la.
Kon ñun loolu dong lañ fi nekkee.
Sukkuran, jërëjëf Serigne Aliou Dramé. Mbokk yi, ba tey yéen a ngi déglu rajo Kambek FM 92.7 ci Medina Wandifa. Doxantoo rek ñëw fii ci Touba Kaffrine, ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, muy daara ju mag ji nga xam ne moom ngeen di dëkk ca Poroxaan, muy law nag ba juri daara ci réew mi. Ñu ñëw ci daara ji nga xam ne nag fii la nekk ci Kaffrine, yor ay dongo yu bare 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 yoo xam ne macha Allah di ay tuut tànk, ay ndiir su gàtt, ñu jàng alxuraan. Ci kanam tuuti danañ fi nàmmu ay xale, maanaam làmbu leen ba xam li ñuy jàng, ñu am ci résultat, ñu am lu ñu yëkkati ba mbokk yi dégg xam ne jàng moom am na, waaye jàngantu it am na, ñu xam ndax dañuy jàng wala jàngantu. Kon dama ñëw ci beneen laaj bala ñëw dugg ci loolu, sëriñ bi, mooy yar dafa am solo lool.